Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah, inna waliyallah. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne YouTube bi di Ciel TV, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen di wax ngeen wéy di abonné rek, ndax chaîne bi moom, comme liñ leen waxoon rek, incha Allah lépp lu waaye soxla lu nekk di nga ko fi fekk, te muy doon njëriñ loo xamante ni lu am solo la. Tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni mooy nopp, di nopp boo xamante ni nopp bu doy doy waar la, nopp bu ama ama am doole, ba tax na képp koo xamante ni jot nga ko rek, incha Allah na nga fexe ba liñ ciy def nang ci ragal sunu borom, xam ne kat tey am na waaye suba it am na. Lépp loo ciy def lu nekk nang ci xool Yàlla, ragal ci sunu borom bu baax a baax a baax, parce que nopp bi du baale, nopp bu am doole la wax dëgg Yàlla. Moom ni ngeen ko gisee nii, noonu lañ koy bindee, waaye soo ko bindee ba pare na xaatim bi lañ ko rëdd ba pare, su ko defee yow yaa koy dugal. Xam naa ñi miin xaatim, incha Allah dinañ ko mën a dugal bu soobee Yàlla ak yonent bi. Képp koo xam ne yittewoo nga ko te mënoo ko tamit, incha Allah boo ñu defee signe rek dinañ la ko liggéeyal. Moom ni nga ko gisee nii, noonu nga koy liggéeyee. Ginnaaw boo dugalee xaatim bi, taalib ci kaw, taalib mooy njëkk, après matlub topp ci. Ci mbind mi ci suuf, man yaftahu laahu li naasi min rahmatihi fala mamasaka, ba mu jeex daal. Soo paree da ngay def taalib ci kanam, matlub moo ciy topp, incha Allah. Soo ko liggéeyee ba pare, fekkee jigéen nga koy liggéeyal, moom da koy def téere bopp la koy def. Waaye nag bu dee góor nga koy liggéeyal, góor gi mën na koo takk wala mu koy def ci poosam, incha Allah. Waaye nopp bu doy waar la, nopp bu doy waar. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm.